Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi yëkkate ay kaddu ci turu Convergence Taxawu Nonoy Mag Ñi, di ñaanal mboolem xalifa mu ne ci réew mi, Yàlla defal ko jàmm, waaye defal réew mi di Sénégal jàmm, defit àdduna bi mu yokk ci jàmm ji. Tey jii ci tey, Convergence Taxawu Nonoy Mag Ñi jëg na pour fas yéene wër mboolem coalition yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, réew mi. Dem nan jàkkaarloog ñi nga xam ne mooy waa Yewwi Askan Wi ci seesu Déthié Fall, waxtaan ak le président Khalifa Sall ak le président Habib, magistrat d'État Habib Sy, ak Déthié Fall ak Moussa Tine ak Soxna Aïda Mbodj. Kenn ku ne xam ko moom it ci taxawaayam. Ñoom it ñu taxaw taxawaay boo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy Yewwi Askan Wi, ca it lii nga xam ne moom la ñuy dox, jubluñu ci lu dul jàmm, ndax réew mi di Sénégal dafa am foo xam ne fa la toll. Ca bu fa tolloo, ñun kilifa diine yi, appartenance politique bi ak leneen lu mën di doon, dañ koy jël teg fii, wàññiku jàkkaarloog Sénégal, xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñu dikk tey ci ñi nga xam ne ñooy opposant bi, njëkkee fi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, ñu wax ñu li nga xam ne moo leen metti, wax ñu tamit nin bëgg loolu ñu dëxañ ko. Dikk fii ci président Pape Diop, war a waxtaan ak moom it ci li nga xam ne moo jëm it moom it ci réew mi. Buñ ko dégloo ba noppi, dëxëñ li nga xam ne waxante nañ ko ak moom. Buñ fa jógee, ñi ngi jëm ci Cheikh Alassane Sène ak yeneen coalition yi nga xam ne it ñi ngi ci Sénégal, ci réew mi. Buñ ci noppeet, dana dem toog ak ki nga xam ne mooy njiitum réew mi au nom du Convergence Taxaw Nonoy Mag Ñi, parce que ñoom ñëpp Sénégalais leen ñor. Waxoon nañ ko ci point de presse bi, dañ koy waxaat. Réew mii di Sénégal, fam jaar ba egsi ba fii, la ni ñaan moom mi nga xam ne yor na ko, mu yor ko ci jàmm ba jeexal ci jàmm, ci réew mi du tàkk. Waaye it ñi nga xam ne dañ koy wutit, ñu wut ko ci jàmm ba ëllëg ku ko Yàlla joxit mu jox ko ci réew mi di tàkk. Kon ñun li tax ñu jëg, kenn ku ci ne mën ngaa am foo féete ci wàllu politique, am ci ñoo xam ne defuñu politique, waaye tey li ñu ñor mooy Sénégal, ca Sénégal googu dafiy des ba faaw. Kon nag tey duñu yem ci suñu maam yi ñaan na naam, suñu maam yi yàgg na noo taxaw taxawaayu Sénégal, waaye tey ñun ñi fi ne ci kaw suuf ñoo war a jëkk jëmbat ak suuxat lu jàmm jooju ba nga xam ne jàmm jooju day des ci réew mi. Buñ ci jógee nag ba wax ak ki nga xam ne mooy njiitum réew mi ba nopp ci li nga xam ne moom la opposant bi wax ak ñun, ak li nga xam ne moom lañ ñu jàmbat, ak li nga xam ne tamit mooy seen taxawaay. Suñ ca noppee nag, buñ ko waxee ak ki nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, ba tënk ca ba juboo ci ak moom ci au nom di Convergence Taxaw Nonoy Mag Ñi. Buñ ca noppee nag, danañ woote benn front boo xam ne danañ ko def, woo leen ci ñoom ñëpp. Ñoom nag ñii nga xam ne ñoom lan jàkkaar lool, dem ci ñoom, ñoom jox nañ ñu seen kaddu ci ne lu ngeen ñu woo danañ ñëw ànd ko ak ñun. Kon nag jàpp naa ne au nom de Convergence Taxaw na ne Mag Ñi, nii ñu jógee ci ñoom ñëpp wax ak ñoom, noonu la ñuy continuer lépp ba lépp mat, ñu wax ak njiitum réew mi, wax ak Sénégalais yi, fas yéene def benn front boo xam ne ñi nga xam ne xalifa yi dañuy yónnee ay ndaw, société civile bi toog ñu waxtaane Sénégal. Lii daal mooy jéego yi nga xam ne Convergence tey Taxaw Nonoy Mag Ñi def na ko ca fas yéene ko continuer ba mat, incha Allahu rabbi, ñu soog a def front bi. Lii daal moo doon taxawaay yi.
Mooy def déclaration bi français.
Waaw, français bi.